Ñu ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi gàtt yi ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diawo. Cheikh, ñu doore ko ak gouvernement bi nga xamante ni dafa rek daal di ajandi lépp lu jëm ci opération ci wàllum suuf ci yenn zone yi ci diirum 3 weer.
29 weeru juillet bi ñu génn la mesure bi dugg en vigueur. Zone yi mu concerné nag toll nañ ci 11, bokk na ci lotissement BOA, lotissement hangar bu Pèlerin, Eogène 1, cité Batterie Yoff, Terme Sud, Ouakam, yooyu yëpp bokk nañ ci. Nee nañu nag nañu fa taxawal lépp ba mu des projet yi nga xamee ni nguuru Sénégal moom moo ko initié. Ñu wax ci grève bi nga xamee ni moom fële ca Sabodala Gold Opération, liggéeykat ya fa nekk nag dañoo observé li ñuy wax arrêt de travail ci alxames bi ci différents sites de production yi. Collège délégué bi nag li ñu bëgg daal mooy ñu respecté accord bi nga xamee ni xaatipoon nañ ko ak direction bi, loolu 2016 la woon. Ba léegi ci xibaar, njëgu yàpp bi yokku, ñi nga xamee ni nag ñoo nekk ci secteur bi ñoom ñoo ko wax, ñu ne kilogramme bi jóge na 3500 dem ba 4800. Ñuy interpeller autorité yu bees yi rek ngir xool nan la ñuy jagale secteur boobule. Ñu jeexalee ko ci wàllu tàggat yaram ak Jeux olympiques, Mbagnick Ndiaye ci kanam léegi léegi mu nar a entrée en lice ci JO yi, nar a daje ak doomu Burkina bu wuyo doomu Guinée-Bissau plutôt, Boubacar Mané, ci 100 kilos yi. Moom nag xam na ko ndaxte daanoon na ko 2023 ca championnat d'Afrique judo ya ñu seqoon ñoom ñaar, soxna Jeene ba.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo. Jóge Sénégal dem bitim réew. Xibaaru biti réew wi ñu ànd ceek Maymouna Ndiaye. Maymouna, xibaari biti réew ñu doore ko ak Mali. Foofu nag séparatiste yi ñoom ñoo daal di fësal ne faat nañu lu toll ci 84 nit yu bokk ci groupe bi di Wagner ak 47 soldats maliens.
Ni nga ko waxee noonu la, Jeena ba. Song yooyu sax mi ngi am ci diggante réew mi, wetu frontière bi nga xam ne moo dox diggante réew ma ak Algérie. L'armée bi nag fan yi ñu génn doon na wax ni am na limu bu takku yu fare ci ñoom ñu ñàkk seen bakkan. Fi mu toll nii ñi ngi xaar xayma bu yaatu tukkee ci ana lan lañ ci ñàkk boobaak léegi. Guinée foofu, avocat yu Moussa Dadis Camara mi nga xam ne dañ ko tëj 20 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd, ñoom nee nañu d'accord ñu, ba tax na dañuy def appel, dem kalaame mbir mi ci kanamu cour d'appel bi nga xam ni mooy CEDEAO. Bu ñu demee Nigéria, foofu ay junni junni doomu aadama, ay ndaw ñoo wàccoon ci tali bi ne gisuñu li ni dund bi dafa cher, ba tax na nee nañu lii guléet mu am ca réew ma, duñu d'accord, dañuy xeex ba kaw ñuy am dëgg. Fi mu toll nii am na ay villes yu bari yoo xam ni ndaw yi itam ñu ngi ci mot d'ordre boobu. Fi mu toll nii waxuñu kenn dañ ko fa jàppagum, ñu ngi wéyal seeni manifester. RDC la ñuy jeexalee, jéena ba. Am na enquête boo xam ni ubbi nañu ko fa gannaaw résidence bu njiitu réew ma woon Joseph Kabila biñ ko attaqué. Ñu jàpp ni sax dafa am ay ndaw yoo xam ni ñoo ko def, ñoo ngi faree ci parti bi di UDPS te Félix Tshisekedi daal koy jiite woon, moom chef d'état bi nga xam ni moo fa nekkoon ci atum 2019. Coup de feu yooyu ñu ngi ko jibaloon ay jeunes, ñeena ñoo ko def, ndaw yi wàccoon ci tali bi, ba tax na nag moo ñi fare Kabila nee nañu lii singali lay doon. Jeena ba, li nekkoon tënk ci xibaaru biti réew yi.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Maymouna Ndiaye, ci xibaaru biti réew yile. Ci kanam bu 7h jotee ba tey.